Li ñoom Jomaay, Ousmane Sonko bëgg a def ci réew mi te duñ ko mën a def, li fi Macky Sall bàyyi ba tey mi ngi fi. Xaw ma dama
Kon est-ce que du loolu moo waral presque 300 policiers yi nga xamante ni dañ leen a arrêté? Est-ce que loolu moo ko waral tamit, comme li nga wax?
Arrêté comme?
Am na ay policiers yoo xamante ni dañ leen jot a wàññi ci li nga xamante ni moom ba yenn kàddu mu ngi ci jot am, ñu naan war ñu wàññi ñi nga xamante ni mooy ay homme de tenue parce que am jot nañ jàng xeex ak yooyu noonu.
Non, jàng xeex, jàng fal day noonu. Yow it, yow si yow saa yi xam nga tey police dafa am noo koy falee. Mais tey booy seetlu, bu doon man li ma xalaat, biñ koy fal, biñ leen fal mooy jamono bi nga xam ne nii tey réew mi, population bi demee nañ, policiers yi, xeex bi metti na. Jamono boobu la ñuy jël recruter ay nit. Parce que bu ñu recruter ay nit ñooñu tey, kon fa la ñu leen ci yoon. Décret moo la fal 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans. Bu jeexee, ki fi ñëwaat dinañ xam ni kii fa la ñu leen ci yoon. Loolu yoon la. Bu ko defee nag, booy fal police, police dafa am yoon. Ay jaar zemi, jaar bango, def formation, jàng. Mais tey ñoo xam ni sax mënoo bind sa tur. Police boobu tey da ngay indil police yi nekk ci biir police sax problème. Loolu ñoo nit ñi ñoo ko gën a xam sax.
Kon wàññi bi ñu leen wàññi, kon état bi am na fu ñu ko teg.
Non, am na fu ñu ko déggoo. État du caaxaan. Ministre de la justice, ministre de l'intérieur du caaxaan. Luñ def am na lu tax. Waaw, mais nag dafa am ñoo xam dañuy diaboliser askan wi. Naan non, waruñu leen wàññi. Seen njaboot gi, seen kër gi, seen yaakaar gi, seen nangam nang jaxase ko askan wi. Ba ci li état bi war a def te deme am mbir mi demeewul noonu. Nit ki dafa am loo xam ne bu ko état di def, nga yor télé, yor ay journal, da leen encouragé. Mais ay télé yoo xam ni tey su Ousmane Sonko wàññee ceeb bi, diwlin bi, pomme de terre bi, soble bi, courant bi, doo ci wax. Yéen daal li ngeen wax mooy chaque jour seen plateau lu nasaxal réew mi. Mais ñooñu sénégalais yi ñoo war a yeewu, xam ne ñooñu bëgguñu réew mi. Bëgguñu réew mi. Ku bëgg réew mi tey bu Ousmane tey korte giñ korte ren ak fi ñu fekk réew mi yàqu, est-ce que korte googu yow buuba bi ngay korte ba mën nga ko korte?
Déedéet.
Saaku saaku pomme de terre 5000 francs wala 6000 francs, te daaw ci heure bii pomme de terre mi ngi jël 10 000 lay jar. Màggal Tuuba am na ñu koy jaayee 12 000, fukki jëndee ko 10 000, jaayee ko 12 000, te doo ko gis. Ren ñëw ñu def sacrifice ba munoo ko pomme de terre sax dañ naan mi ngi yàqu.
Mi ngi yàqu.
Soble bi Courant bi, gis nga courant bi ni ñëpp doon fecc.
dafa bari woon.
Ndox mi.
Ceeb bi.
Ndox mi.
Waaw.
Ceeb bi. Booy bi taal, booy bi taal.
Jean Michel.
Jean Michel.
Waaw.
Booy baa ngi taal rek.
Ngay taal rek.
Booy baa ngi taal rek.
Mu ngay taal rek.
Te billaahi mosoo dégg, du mooy ASER xaw ma. Te mosoo dégg ku toog ne booy baa ngay taal. Xanaa lu ñuy wax naan non, dossier amul, nangam nangam. Booy bi bàyyi leen fa di taal. Lu Macky Sall doon def ci 3 ans, booy bi def na ko ci 5 mois. Kon kooku dañ ko war a encouragé. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ministre bi yor wàllum forage bi, Cheikh Tidiane Dièye, ma ngay bënn rek. Mais dëkk bu mel noonu ñu am presse boo xam ni tey ay télé yu mag lañ. Bañ benn doomu aadama, bañ benn façon, bañ goo xam ne nii. Bu ñuy toog di wax, duñ wax loolu nëbb loolu. Mais sénégalais yi ñoo war a yeewu. Képp ku ni yorati télé yooyu, ñu boycotté télé yi sax ba leen seetaan. Non si, parce que ñuy bëgg ñu réew mi.
Mais est-ce que du liberté d'expression, presse bi tamit ñoom am nañ droit wax li nga xamante ni mooy seen xalaat ci réew mi?
Mais Buuba, sa xalaat ci réew mi, nga teg sa presse. Ñoom moomuñu seen télé yi, télé yi nit ñee ko moom. Seen waa kër sax moomuñu ko. Mais da nga war a wax lu jëriñ réew mi. Mais tey li doon jëriñ réew mi, tey yow lu jëriñ réew mi moo tax nga ibbi sa télé bi. Mais état nga fa nekk loon. État boobu di ko santaas ci yenn détails yi, bu ko defee ñu jox la xaalis ngay wax lu leen neex ak yooyu. Léegi état bi ñëw na bu dindi yooyu. Indil leen ay impôts yoo xam ni maari détail kenn xamu ko woon. Loolu métti leen ba ñuy xaar ñu boycotté état bi. Te Yàlla boycotté wu leen. Yàlla bu leen boycotté woon bi Ousmane Sonko di jël nguur gi, kon Yàlla boycotté ko. Wala état bi kii presse boycotté ko.
Boycotté ko.
Mais presse bi jamono boobu lañ gën a am doole. Muy télé ci poste. Ba Ousmane Sonko lépp lu muy def ñu koy fësal. Mais kon nag tey buñ ñëw ba nii, ñuy déglu presse boo xam ne wax dëgg Yàlla, chaque jour luy delloo réew mi ginnaaw la ñuy wax. Xoolal port wala Diouf Bodian, nga xam ni wax dëgg Yàlla man mii di wax ak yow ni daf maa dóori impôt ba ma sonn. Ñu woowaa dig ah Goudia bi, maa ngi ko nuyu au passage, léegi mi ngi central. Ismaïla Goudia bi, waa dig ñëw fa. Man keroog laa gis nit koo xam ne loxo bi rek mun naa toll. Wàcc ak gurde wàcc waa ñi ñëw. Ça va? Ma leen ça va. Ñu ne Ndax dañoo am autorisation pour taxaw buntu kër jàmbur. Ma ne ko noonu, ñun colonel Malick Cissé bi nekk ci Ablaye Wade moo ñu fi indi.
Mooy indi, waaw.
Te maa ngi aaral de. Nan colonel Malick Cissé bi nekk ci Ablaye Wade moo ñu indi fii.
Di insister.
Sa waay toppal noonu. Mais bi ma gisee nii pistolet bi, ma ne ah.
Caaxaan amatul.
Non, affaire yi ay bëgg lu Ñi ay agresseur lañu wala nu mu demee, te waa ji ponk la te boobu man mais Goudiaby bi heureusement bi ñu nee yéeg leen.
Sérieux.
Ma yéeg fu ñu yéeg, ñu yéeg leen. Waa ji war ñu kàttam, ñu yéeg, ñu yóbbu ñu dig. Mais naka ñu dugg dig rek, ma la commencé. Tari Isa Dia loolu sama ñooy falaxi tari woo sëñ Cheikh Mbawar, allo allo, kooku sëñ Cheikh Mbawar, waaw, yokkal ñaan ñu ngi nii dig léegi la ñu jël yóbbu. Yaa ngi dégg, ñu dugg Ismaïla Goudiaby, fekk boobu man maa ngi commencé am tur. Goudiaby ne ma: waaw, mais guy yow la. Ma ne ko: ah, man la de grand. Mun ma: yow ni nga amee tur ñu lay dugal ci. Ma ne ko: non, colonel Malick Cissé. Mu ne ma: mais gis nga lam ca teg sax du ma ko tudd. Dégg nga, lam ca teg sax du ma ko tudd. Ma ne ko colonel Malick Cissé moo ñu woo ni kooku moo sës ci Ablaye Wade. Goudiaby woo ma boobu ñëw ne ma buñ yàq sa carrière di la sànq.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Ma dëgër bopp demaat fa. Goudiaby woo ma ne ma: guy gi yaa ngi bëgg a yàq sa carrière. Ndeysaan, jour boobu laa jàpp Ismaïla Goudiaby ba tey. Expliqué ba expliqué ba ma xam ni affaire bi bu la gars yi jàppee. Man jour boobu bi ñu woowee Malick Cissé, bi ñu ko nee colonel Malick, bi ñu ko nee dafa am ñu fi ñëw nee nañ jóge fi, ñu ngi ni yóbbu nañu, bi ñu ko waatee jotuñu ko. Moom laa lay jox Moom laa lay jox firnde ci ñii nekk ci plateau bi nii.
Parce que dañuy bëgg a raxas. génn ci ba C'est vrai. C'est vrai.
Billaahi, ku ci def dara buñ la téyee ña la naan di la fay salaire wala di la jay doo leen déggaat. Fu wóor laa ko teg.
Te mu doon loo xamante lu am solo, mais ba tey dañuy ñëw ci assemblée nationale bi.
Waaw, beneen bi wala nga dem ci assemblée nationale.
Waaw, assemblée bi lañ
Beneen bi bala nga dem ci assemblée nationale. Pastef. Pastef dañoo war a loolu tubaab bi ne il faut reculer sauter mur déwén.
Il faut reculer pour mieux sauter.
Sauter. Pastef bi ñuy doog a toog, dañoo waroon toog rek dem jubali ci ñi dee, ci ñi tax projet bi taxaw bañ jox seen bakkan.
Dëgg la.
Ñu jubali fa. Dugg kër kër kër. Bu président mënul loolu, premier ministre bi def ko. Su ko premier ministre bi deful, ñu def président assemblée nationale ak groupe bi ñuy àndal. Kër për kër. Ci ñi dee ñu joxe seen bakkan ba projet bi am. Ñii tey nekk muy président assemblée nationale ak muy ministre yi ak booy bi taal ak yépp ñu fal tey. Daa neex tey ñoom ñu nekk fi.
Dëgg la.
Bu ñee joxul seen bakkan tey loolu du am.
Dëgg la.
Te tey ñooñu noonu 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 wala ñii tey ñu fal. Kenn nga ci mënoon a gis mu taxaw ne da en face à face daa joxe bakkanam. Muy Guy Marius Sagna. Biñ koy génn ci oto bi moom rek ko song Ousmane Sonko. À part loolu, Ousmane Sonko bi daan ñëw ci mitinam di sol gilet pare borom di xalaat ne chaque jour mañ ko dóor bal.
Dëgg la.
Kon jël na matukaayam, war na ni carrément damaa joxe sama bakkan. À part loolu, xoolaatal kan ci xeex yi, ci ministère yi yëpp ñoo joxe seen bakkan, jàmbaaroog alkaati yi wala tey ñu wàcc ci télé bi.
Dëgg La.
Tey boo yooyu wàccoon ci tey ci télé bi tey ba seen bakkan dem, boo yooyu li ñu waroon def mooy dem kër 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 ba mu jeex takk. Du xaalis du dara, mais loolu mu ëpp xaalis fuuf buñ ko defoon. Mais weesul. Parce que nguur moo demee noonu. Jot bi du bëri te tamit xam nga martaba day diis.
Dëgg la.
Jot gi ma leen koy gën a soññ.
Day diis.
Ñu ba pare ñu teg loi bi. Xam ñi dee ñi rey ñan lañ. Beneen bi mooy gis naa tamit ñu benn femme fan yee génn. Seetaanuma vidéo bi, dañ ma ko wax. Ñu ni femme bi dañu mooy Sénégal xawma mooy état.
Waaw, muy Xadi Ndey Xadi xaw ma.
Ndeye Khady Ndiaye.
Moo yoroon Sweet Beauté foofu laa.
Dama ne la Femme boobu.
ak yow après.
Mais bëri naa ñu bëri ñu di ci wax. Duñu waa Pastef. Waa APR lañ di mbubboo Pastef pour wax ci femme bi dal ci moom. Femme bi dégg naa dafa dem DER pour war a def caution.
Ci Aïda Mbodj.
Femme bi bu dee loolu am na, bu duggee DER ñu xam ne mooy femme bi lañ ko war a wax uniquement moom li mu bëgg. Parce que Guddi toll na ay guddi yoo xam nii su validé woon wala mu avoué Ousmane Sonko benn juge mënu ko setal.
Ndax lan guy gi? C'est vrai.
Xaw ma dégg nga maam déet.
Dégg naa fi nga waxee.
Toll na ay guddi yoo xam nii su nangu woon li ñu ko doon.